Energy Music.
Yeah. That's my name, BND. War a wax ci réalité réew mi. Yeah, biir Energy Music. Ah, yeah. Fii ragal dëgg tax ñu dëkkee sànni xeer ibaadu, ndax mënoo boole gëm àdduna, jaamu xaalis ak jub. Saa yoo yeewoo bés boobu mën doon sa sànni tàccu. Dañuy dund mel ni ku dul dee, ñun fàtte sax yi ak suuf. Ginnaaw bi ma nuyoo kilifa diine réew mi, di leen ziyaar, moo xam ngay teewal diine christianisme ba diine l'islam, maa ngi leen di ñaan ñu ñaax ndaw ñi, ñu wàññi diingat ci bëkk néeg ba ba ki gën a ndaw ci biir tariixa. Ay vie de rêve nga fay fekk boo xaree xolu miskin, nga yeewoo si kër gu jeegi di xeexee xorom ci li ñuy suul di sulli fuñ tolloog sa ngoobu teeyu 10 litre si coono ngay dëkk, ndax juddooy tere sa doom mystique. Sama xolu yërmande ngi feddaliku ci yenn nit yi, mooy ñi seen dund équilibré diggante ci rek mbiskit ak doomu kilifa yi fàtte fiñ jóge coro whisky. Gàcce la ci ñun fii, doomu diw laa mante waroo wit wit. Ñi la war a teg si yoon ñooy wëlbatiku doon sodomis yi, tax ngóor a keng day am fit jigolo fa goro kis bi. Ñu ci bëri seen fin de carrière dañuy mujj it shit, ndax yéene lu bon lañ lamboo woon géewu hypocrisie. Ñëpp foo tax intention mënoo koo desale. Jamonoy ku sa poche diis rek yaa ko tere neex. Bu fekkee ne lii xool sa ëllëg yaa koy décider, kon reewal fowal te def lu la neex, sa life la tereeneel. Sa dëkkandoo la woon, yàgg ngeen ani mu tey dee na. 2000 moo ko tëwoon pour ordonnance am bi muy tëdd feebar, jouru enterrement am ba 8 fan yi dañuy rey nag. War nañoo tiit suñ bopp buñ demee banaan dëj bi neex na. Loo joobul doo ko am, ndax Yàlla Yàlla bay sa tool. Bàyyil sa xel si ne li ngay am nga yéene sa morom. Defal li la war, tënku si njub tey jaamu sa borom. Bul soxor mbaa sa xol di bon si lu mu defal sa morom. Waa lan moo tere ku nekk mandu li jënti boppam, te waroon mën a xëy wuti lu mu mën a def ci poosam? Li ñu gënal mooy toogaayu mbedd ak li jënti loo xam nit koo xam ne waxu jàmbur rek ay tax mu tijji noppam. Ku ne am nga looy def loo bëggul kenn dégg mbaa di ko gis. Loo rusul nëbb sa borom, waroo koo nëbb nit. Kon bi gën mooy nga jaayanteeg Iblis tey def lu positif, te xam ne li ñuy bëri bëri, ku nekk ci ñun am nga bis. Day metti rek wante du jeex mukk. Ñu nag nasaraan si, ñu nag suñuy njiit ci soumission wu tubaab bi, ñu passé loo ñu suñ temps bi yëpp ci littérature. Bëri ñu naan jullit, xamuñu benn araf ci alxuraan bi. Man li may rey mooy liñ ne maami njëkk yi golo lañ woon, te ki njëkk a wàcc kaw suuf Afrique la soxee ko. Additionnel ñaar yooyu nga xool bu baax lim lay jox, maanaam ci kaw gàttal bëtu mala la ñu tubaab di xool. Mës nga dégg doomu politicien la ñu rey fee? Doo dégg kenn si ñoom ñu ne doomam lañ sànni xeer. Ku bokk si ñoom du taxawaalu banaan moo ngi xeex ki lin yor tenk leer. Ñoom dañuy juddu rek doon góoru ker. Nee nañ jàmm ak xaalis ngay am soo bëggee sa life neex. Xanaa may sàkku si moom mu may ñu gudd fan ak wér, suñu xol di feex, baaxee ñu wërsëg ba ñuy mën a tee ba bés bu ñuy dee, ñaan ko mu teeruñu ci yërmandeem.